Topp di ko suivre, ñu dalal la ci plateau bi rek ak sa xariti bopp yi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Waaw, fii de dafa mel ni. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Amadou, vraiment maa ngi nuyu ñépp, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sëñ Galaay. Vraiment, vraiment di bég ci waxtaanam bu neex wi nga xam ne mi ngi koy waxtaan.
Ndeysaan.
Ak sëñ Abdul Xaadir. Dégg sëñ Hamidou ak suñu mbokk mu baax mi nga xam ni moo daane léegi. Sëñ Soyebu.
Ndeysaan, waaw.
Di la nuyu nag, di nuyu mboolem seen tous les animateurs de l'émission. Waaw, di bëgge lool nag, lool lool jotaay bi.
Ndeysaan.
Surtout sëñ Galaay, maa ngi koy sant. Ndax daf ñu digoon lii, ni dina ñëw ci émission bi. Tey man bëggoon naa ñëw, mais dama amoon ay gan. Waaye nag dafa mel ni toog di déglu, di leen seetaan. Mooy dàq lool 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 ñëw toog foofu ci émission bi di wax.
Ndeysaan.
Ndaxte daal waxuma dara, waaye njàng mi nga xam ni ñoo ngi koy jàng ci intervenant yi nga xam ni yëpp intervenir nañu ci émission bi. Daanaka toog di leen seetaan day ëpp utilité ci sax waa téléspectateurs yi. Ndaxte foofu ay boroom xam-xam rek ñoo fi nekk. Boroom xam-xam yoo xam ne yii, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax ku nekk mën na ko dégg.
Dëgg la.
Waaw, sëriñ bi nag moom mooy ki nga xam ni, Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni day koo xam ni kii moom, daanaka ni ma koy faral di waxee rek, wutal ko tolluwaay, wutal ko nitaal, wutal ko loo ko mën a comparer, day xaw a jafe. Ndaxte li tax mu jafe, lii ñu doon wax sax ci tout à l'heure, sëñ Galaay doon ko wax léegi ci wàllu tasawuf. Ak ni nga xamee ni bii nee na bu ko doon tudde da koy wax un tasawuf rationnel. Loolu mat gi la. Xam nga, Sëriñ Tuubaa mat gi, ndaxte dafa mat. Dafa mat ci fànn yépp, moo tax boo ko xoolee, da ngay looy gëstu ci moom rek. Boo demee ba ci biir, da ngay xam ni loolu ngay gëstu ci moom, da nga ciy dab ak mat.
Waaw.
Ak mat kaamil. Xam nga, ñu bari ci waxtaankat yi dinañ ko faral di wax ni sëriñ bi sax mas na wax ni koo fi gis ku baax mu ñëwoon fii di liggéeyal suñu boroom, nee na ab jukki la ci kaamil bi. Nee na nag kaamil bi ci moom moomu la mate. Moo lay won ni mat gi day wone ni loo xool ci moom rek ba mu sës, bu dee màndum tasawuf gi, wala nga xool ko li ñuy wax sax ab sufiyanke, wala nga wax loo xool ci moom, mat gi da lay won ni da ngay dem ba sës ni lu mel nii ci wàll gi mënuma am koo xam ne nii mate na ko nii ci gëstu bi nga xam ni gëstu naa ko.
Waaw.
Ndaxte yu bari ñun dañ ciy toog nii rek di ci wax, waaye moom mi nga xam ne bii moom sëriñ bi waxal na ko boppam, waxal boo xam ne bii li mu waxal boppam ñëpp ngi ciy teg seen bët. Biñ ko noppee gis en 1927, nga xam ne mag ñu baax ñi nga xam ne ji ñoom daan nañu wax ni sax sëriñ bi lim ma wax ma gis ko, lim ma wax te gisuma ko, moom laa gën a gëm.
Waaw.
Moom moo tax dañuy am yaqin boo xam ne bii dañuy xam ne nii mu ko waxee noonu rek lay demee. Ñooñu nga xam ne tamit tabarkàlla jóge nañ fi bu yàgg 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 ci jamonoy sëriñ bi, wala ñu jóge fi bi fi ginnaaw ci ginnaaw sëriñ bi. Bu ñu ñëwoon tey jii fekke jamono jii, gis tamit lii nga xam ne mooy liggéeyub Sëriñ Touba bii fi mu egsi ak ndongoom yii ak fi mu egsi ak mbindam mii nga xam ne bés bu ne ñuy gis bind. Am na ci ñoo xam ne du leen jaaxal. Parce que dañ lay wax ni sëriñ bi waxoon na ko. Nee na nii lay demee te it des na ci kanam. Waaw, ndax nii mu ko waxee nii Ci Masalik di wax ni bul tàyyeel yër li nga xam ne lii moom laa bind. Bul ni man damay nit ku ñuul ba doo ko xool. Njariñ la. Jëlale naa ni njariñ la yow mii koy yër tey, mais génération yi nekk ci seen ci kanam a kanam a kanam seen njariñ la. Moo lay won ni bon kon enseignement bi nga xamee ni bii ak njàngale mi mu indi, du pour ñun rek. Ñëpp dañ ciy mën a jariñoo.
Dëgg la.
Gis nga téere bi Yàlla bi nga xam ne bii dafa waa atte démb, atte tey, di atte suba. Ah, Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Mat gi mu mat mooy tax wàll woo ko seet rek, da ngay jàpp ni kii ku mel nii musul am ci domaine bii nga xam ne bii def na ko. Te da ngay xool ñi nga xam ne dañuy référence sax, ñu leen jàppoon ni sëñ bi wax na ko léegi ni bind livre bi, nga xam ne am na ñoo xam ni dañuy jël ab doctrine boo xam ne bii dañuy dem ba di identifier wu ci doctrine bi. Amoon na ay penseurs yoo xam ni jamono ja ñuy xalaat, ku meloon ni Lénine wala Marx wala Engels wala ces grands philosophes ou bien ces grands penseurs, jamono ja ñu tombeeloon nit ñi jàppoon nañu ni xalaat doo du gën a ñëw xalaat bi ñu am. Mais bi ñu demee ci jamono ji fi mu nekk, dootoo dégg mukk ku lay wax mbirum Karl Marx. C'est dépassé. Dootoo dégg mukk ku lay wax mbirum Lénine. C'est dépassé. Doo dégg yeneen ku lay wax waa c'est dépassé. Waaye sëriñ bi day mel ni jamono jii te bi fi sëriñ bi jógee léegi 100 at la. Te 100 at mooy bi mu fi jógee. Bu fekkee ni bii nag dellu nga ginnaaw ci dundam, nga xam ne daanaka am na téere yoo xam ne ba mu koy bind ak bi mu fiy jógee, daanaka war na mat 50 at wala 60 at. Moo lay woon ni sëriñ bi dafa cee peeg àddina, Yàlla moo ko peegal àddina, xamal ko li nga xam ne lii mooy xew ba àddina di tukki. Ba nga xam ni kon sëriñ bi, ni ko sëriñ bi waxee léegi, amul frontière.
Dëgg la.
Sëriñ bi marchandise la moo xam ne bii ñépp ko mën a jariñoo. Ñi ko mën a jariñoo daanaka sax jotaguñu dëgg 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 ci liggéeyu sëriñ bi. Ba nga xam ne mbiram boo koy seet du doon mbiru loo xam ne lii c'est un cartésien boo xam ne bii day toog di jël ay mesures, ay éléments de mesure, wala muy jël ay indicateurs, wala muy jël ay mesures yoo xam ne yii da ciy jéem di xool jamono la mu méngool ak liñ ci mën a def ak loo xam ne lii buñ ko defee dina jagal àddina. Sëriñ bi toogul ba jamono jooju ñëw mu jël paramètres yooyu yépp dajale leen pour maanaam jéem cee wut solution. Dafa jiitu jamono, defal ñu ay solution yoo xam ne yi, parce que sëriñ bi dootul bind. La mu doon bind, bind na ko. La mu doon wax, wax na ko. Dafa mel ni rek mas naa dégg sëñ Moustapha bu Cheikh Abdoul Khader di ko wax. Dégg naa nee na mi ngi ko jëlee, defe naa ci sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou, ni sëriñ bi dafa mel ni ab ràbb boo xam ne bii dafa ràbb ab séru rabalam. Bu ko ràbbee ba sér bi mag, mu dagg ko. Bu ko daggee nag, saa su ne rek dañuy xëcc li war xew. Bu ñu xëccee sér bi rek, li war a xew xew. Xam nga loolu moo lay wone ni kon sëriñ bi mat gi ci fànn bu nekk dafay wone ni kon nit ñi waroon nañoo ñëpp nag laa wax, sans exception. Bul ci génne l'occidental, bul ci génne l'africain, bul ci génne l'asiatique, bul ci génne ku nekk. Ku ko gëstu te dund ko te def ko mu nekk sa viatique, mën nga cee jariñu jariñu goo xam ne gii ñun ñii nga xam ne ñoo ko gën a jige, même njariñ li lay doon, ndaxte day loo xam ne lii c'est valable partout. Sëriñ bi théorie bi passe partout la. Amul benn doom aadama boo xam ne bii tudd nga doom aadama nekk ci suufu suñu borom si te njàngale mi sëriñ bi jàngale yow munoo cee jariñu, amut, ça n'existe pas. Parce que xam nga loolu lu tax? Li ko lal mooy ndimbalu suñu borom, mooy dëggug Yàlla gi. Ndax sëriñ bi dafa laytaay yépp ci dëggug suñu borom, te dëggug suñu borom, suñu borom moo créé jamono, moo ko créé, moo fi indi nit ñi, moo fi def li fi ne, lii xew ëllëg Yàlla moo ko xam. Sëriñ bi nag lii muy def lépp da cee mooñaale dëggug suñu borom gi ba pare. À partir de ça dara munul bañ a dox ni nga xamee ni bii moom la war a doxee.
Dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla waxtaan wi kawe na.
Ndeysaan.
Au daanaka man mii au ma fi sax place, damaa bëggoon a toog rek di déglu sa gaa yu baax yooyu.
Am na solo de.
Di leen déglu, di vraiment di taataan li ñuy wax, di ci naan. Ba nga xam ne bii vraiment maa ngi leen di sant.
Ndeysaan, jërëjëf Faye.
Taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp a ngi leen di sant.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Parce que weer wii ñu nekk, di weeru safar, nga xam ne bii ñun lu ñu am, lu àddina am, parce que du ma ni lu ñu am.
Ndeysaan.
Parce que gis nga Amadou.
Mbacké.
Lii du waxu daanukat.
Waaw.
Gis nga fii, xaw ma fu àddina di yem, Yàlla moo ko xam. Waaye lu mel ni Serigne Touba dootu fi am.
Wallaahi dëgg la.
Ndaxte sëriñ bi li mu indi jag na jag goo xam ne gi defaraat amu ci.
Dëgg la de.
Kenn dootul defaraat dara.
Dëgg la de. Wallaahi dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Li fi amoon yépp di ñëw ay jukki la, mi ngi mate ci sëriñ bi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Loolu nag tawféexu àddina bi yépp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jël na ne ñi ne ñu ñooy taalibey murid yi.
Dëgg la, dëgg la.
Jël na ñi nga xam ne ñoo dëkke réew mi ñu tudde leen ay Sénégalais.
Dëgg la, dëgg la.
C'est pour l'humanité entière.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bon maa ngi lay gërëm yow di la sant.
Macha Allah,
di gërëm ñu baax ñooñu, santal ma leen bu baax.
Incha Allah.
Gërëmal ma leen. Foofu ku fa ñëwoon nit da ngay féetewoo déglu rek. Waaw, te it nag di encourager njabootu Sëñ Touba gi nga xam ni Yàlla baaxe na leen ba ñu am xam-xam.
wallaay.
Yàlla baaxe leen ba ñu man di bind nañuy bind. Ndaxte sëriñ bi kenn mënul épuiser li nga xam ne bii indi na ko. Te àddina bi bëgg nañ cee jariñu.
Dëgg la.
Ne ñuy jënd sur toutes les langues. Maa ngi féliciter sax doomu sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh bu sëñ Muntaxa, ma nga xam ne am naa livre am boo xam ne bind na ko arabe, bind ko français, bind ko anglais, bind ko portugais, bind ko italien. Traduire nañ ko sax en japonais. Te loolu jafewul. Kon bindkat yooyu yëpp, sëñ Abdou Khadre, sëñ Galaay, war nañu mën a constituer un fonds boo xam ne bii volontaire. Ñu def ko képp ku bindati ci Sëriñ Touba, boo amee difficulté publier ko sax, wala ñu imprimer ko, fonds bi jël ko, publier ko, imprimer ko.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañu, Yàlla leen Sëriñ Touba fay.
Amin, amin, amin Fay. Ñu gërëm ko bu baax, sant ko, ndax Cheikh Abdoul Khadir mi sedd na ni niki démb ci waxtu wi ma nga Masalik, tey ñëw na fa lu jiitu tàkkusaan, def fa conférence bu am solo. Man sax bi mu tàmbalee ci Mbàkke Bawol, kàdd Baloo ji ba Caaween, dama ko ne: "Ah jëwriñ, dama doon yërnu ndax dangaa bind dara tiim ko." Mu ne ma: "Tiimuma dara, damay wax rek li ma dund gëm ko." Waaye ci milieu business bi ñu nekk ak économique bi ak environnement bi ni mu demee ci Touba, jéego yi muy dox ak statut bi mu am, def na ci démb développement boo xam ne nii bu am solo la. Yaakaar naa sax jokkoon na ci ak sëñ Galaay ba ne ma nag ma ko indil vendredi, xam naa ba waajuma ma boole leen nii rek, yow boole leen noonu. Moom bu sañoon dafay toog ak yéen di waxtaan, parce que loolu moom mooy mbégteem. Wallahi loolu lay dund. Wallahi, wallahi.
Expérience feeñ na ci.
Dëgg la.
Te waaw, wane na, wane na.
Wallahi, wallahi Mbàkke.
Exact, waaw, wane na lu bëree bëri.
Ñu indee sëñ bi. Daal ni ak mat la.
Dëgg la.
En fait loolu lañ bëggoon a wax.
Dëgg la.
Loolu rek la, loolu rek la.
Waaw, loolu lañ bëggoon a wax en fait. Li ñu bëggoon a wax mooy sëñ bi mat gi mu mat, ni mu nekk insaanul kaamil.
Waaw.
Xam ni foo ko làmb daj ko.
Dëgg la.
Te boo ko làmbee fenn da ngay defee ni foofu rek la dekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di ko sant bu baax nag.
Dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax Ndax dama bëgg rek def benn témoignage bu ndaw.
waaw, dëgg la, dëgg la.
Man ñu xeebu mii nga xamee ni fu ma fekk.
Ndeysaan.
Maanaam moom danaan sax moom waxatul. Nee na bu ma gisee professeur Galaye rek, man moom damay toog di ko déglu.
Bi ñu dajee Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Bi ñu dajee Côte d'Ivoire.
Loolu laa bëgg a nettali nii.
Fi mu toog mooy bëgg a wax. Daf ma woo ma ñëw. Mu ne ma: "Professeur Galaye Ndiaye mii ci kaw ak professeur Djibi Diakhaté mi, fexeel bañ wax." Ma dem wax ko ki yor micro bi, ñëwaat mu woowaat ma. Ne ma balaa maa wax dañoo wax.
Dëgg la.
Ne ma parce que fi ñu nekk nii, li mu laaj mooy ñoom ñu wax ak ñi ñu fekk si.
Wallaay dëgg la.
Du ñun ñi fi ñëw.
Dëgg la.
Mais ñi ñu fekk si.
Dëgg la.
Ñu wax ak ñoom ci langue, ci niveau. Noonu la, wallahi man mii la ko wax ne ma waxal ni Nañ bala maa wax ñoom ñaar dañoo wax ba noppi.
ku baax. Wallaay, wallaay.
Day insister nag ci nañ wax ba temps bi sax ni mu gàtte daf ne dañ leen waroon bàyyi ñu développé.
Effectivement.
Bi sëñ Abo Jabaara jëlee moom sëñ Basirou Mor daf ne ma ñett ñi rek doyoon nañ ci conférence bi. Loolu moom xam-xam noonu la ko yore sëñ
Am na solo. Te loolu moo normal. Xam nga sëriñ bi suñ ko waree wane ci àdduna, il faut que ñu jiital borom xam-xam yi. Ndaxte ñoom ñoo ko mën a wane. Ñoom ñoo ko gën a mën a wane. Xam nga xam-xam du lu ñuy jàng la. Du lu ñuy lambatu. Te sëriñ bi moom ci xam-xam ci la doon ndax. Kon bu ñu ko waree wane, il faut que ñu kii. Moo tax ñu ngi koy sant vraiment, intervention am na solo. Xam naa fi ma tolloon léegi.
Dëgg la.
Loolu wax ne seex sëñ bi, comme que tubaab bi dañoo ñëw indaale diine.
Waaw.
Moom it mu leen combattre ñoom it ci diine. Xam nga fi ne boo xoolee même li xew tey diggante Palestine ak Israël, ci guerre bu metti boobu, ñee dañoo yor Tawraat di ci xeex jullit ñi. Léegi nag jullit ñi xam naa ne bu ñu yoroon mushaf, bu ñu yoroon kaamil, su boobaa guerre bi doon na équilibré. Mais malheureusement ñoom comprendre duñ loolu. Ñee dañoo yor Tawraat, yor Talmud, mais jullit ñi ñoom Yoruñu kaamil bi. Sëñ bi nag ñoo gis na ne tubaab bi ñu ñëwee ñoo indaale diine. Léegi nag moo tax moom bu leen di woo sax ci seen tur yooyu ci la leen woo. Nasara lay wooyee, wala yaa jumlatan qad sallasu, mooy tasliis googu la leen wooyee, wane ne seen pas-pas dafa dëng ak yu demee noona. Boole ci dafa am problème bu amoon ci nit ñu ñuul ñi, mooy complexe bi ñu amoon ci tubaab yi. Ba jàpp ne ñoom lépp lu di ak mat, lépp lu di ak mbaax, ñoom ñoo ko amee. Dañu wane ne ñoom bu dee ci côté civilisation, ñoom dañ cee manqué loolu, dañ cee des. Ndaxte li ngi leen tuddee soxluuk. Wala tazunnu annahu muluku, bal innama kulluhum soxluuk. Soxluuk mooy fàqman, mooy benn addu kalpe wala benn mandari. Ba teg ko da xam ne kon amuñu civilisation. Ba dee comme sax ci seen wàllu dundin, ni ñuy dundee ak nañ mel ak nañ ragalee, ak nga xam ne sax loolu ñuy tuddee dugg néegu góor duñ ko def. Yooyu dalañ ci daan attaqué. Wul fu nga kuddum jubba un wa makaay. Loolu dafa am lu bëggoon a indi. Mooy delloo ci bopp jullit bi ci ne moom moo gën a kawe. Fa innamal, waaw, civilisation moo gën a kawe. Fa innamal izzatu lirrahmani jamiiha wa li dawil imaani.
Dëgg la.
Léegi delloo jullit ñi ci ne izza ñoom ñoo ko am, waaye du balan bi. Léegi loolu suñu bi daf ko réussir. Dafa ne dañuy gis nitu murit bi du am complexe, moo xam ci kanamu naar bi la, moo xam ci kanamu tubaab bi la. Xam nga dafa am ñu bëri ñoo xam ne biñ jàngi jéem a ñëw, ñi ñoo nekk ay naar, ñi nekk ay tubaab. Malheureusement nag dañu ñoom Sëñ Galaay ak ñoom Sëñ Xaamidu.
Waaw, dëgg la.
Ñoom jàng nañ ba ñu nekk ne nekk ay njàmbur njàmbur ak ay bool ba. Loolu c'est important.
Dëgg la.
Parce que xam nga li mu doon wax léegi, version l'islam yi am. L'islam bu ñëwee ci benn zone, du far culture ba fa amoon.
Waaw.
Mais da cee xool la ca baax bu adopté ko. Am na fa ko Assane II di wax ci benn livre am, Réflexion sur les vérités de l'islam. Ndax l'islam bokk na ci li tax mu nekk diine ju mat ju am solo. Mooy bu dikkee ci benn zone, fekk zone bi am culture, day adopté culture bi ak diine ji.
Waaw.
Mais du ñëw imposer leen culture naar. Mais nag loolu dafa bokk ci am solo yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa réussir. Ne néewaa na nga gis.
Dinaa la nettali benn anecdote.
Waaw.
Boo xamee ne sama nijaay, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Nijaay Modou Mbaye, dëkk ca Louga, ca Mbayeen. Bi ma amee bourse war a dem Égypte di jàngi. Léegi nag ñu joxoon ma 25 000 francs, moo nekkoon sama argent de poche. Léegi nag bi ma joxee 25 000 yi, parce que nee nañu boobu bu ngeen yeggee dañ leen accueillir nangam ak nangam. Léegi man fekk boobu jëndoon naa ay xasida yu bëri yu ma yoroon. Ma laay dem fii ci tali jàll bi, ci caaro yi. Foofu laa dem dollu xasida yëpp, ñu defal ma ko ay dool ci 25 000. Ma jiital ko ci sama valise. Léegi nag comme boobu ñu ngi nekkoon ci arabe yi di jàng ci école arabe yi. Léegi nag sama mbokk yi di waxtaan sama ginnaaw naan xam naa bu ñëwee ndax dina gëmati Serigne Touba. Waaw, naar yi moom ku fa dem boo demee ñu soppi la. Sama nijaay di leen la ma gis mu jiital ko ci walisam ba. Feeg ma ngeeg boobu bu dellu see fii ab murit lay doon.
Wallaay, wallaay,
voilà, léegi loolu mooy li am solo, loolu mooy li sëñ bi jiitu ci xol Jiitu ci xol yi, fexe ba defar nit ki.
Jiitu leen ci, waaw.
Xam nga léegi xeex boo koy def ak kaneen, da ngay utiliser yeneen arme yoo xam ne nii yow da ngay doye dal kooka. Fu ko léegi yow yëkkati léegi li nga am, yëkkati sa bopp, yëkkati sa nangam. Léegi loolu la sëñ bi jëfandikoo ci côté bi mel noonu. Léegi loolu moo waral nga gis tey murid yi suñu mel ci àdduna, mooy sa question bi nga ñëw léegi. Ci ubbi bi ñu war a ubbi ko ci wàllu àdduna. Dëgg la, am na. Donte am na lu des, waaye am na. Am na lu am solo yoo xam ne nii gars yi ay jàmbaar lañ. Ndax léegi boo xoolee kër yi ñu acquérir ci bitim réew. Boo xoolee ñenn ñi ñoom suñu Xaamidu nag, ñoom professeur di dugal ci diini ji, di leen jàngal islam yu demee, yooyu yu am solo la. Donte mënoon na gën a baax, mënoon na gën a kii par rapport ak ni yoon wi toll ak ni dayo bi toll. Waaye yooyu yëpp nag ndànk-ndànk la. Ndànk-ndànk la. Mais li ci am solo mooy murid gi, il faut que ñu xam ne, comme ni ko El Hadj Mbacké Faye waxee léegi, du yëmul Bawal. Sëñ Tuubaa c'est universel.
Dëgg la.
Yëmul ci jullit ñi dong. Donte nag jullit ñi ñoo ci ëppale cër. Waaye pour l'humanité la. Pour l'humanité la, parce que moom buy ñaan dafay ñaanal créature bi yëpp. Xam nga léegi di rëbb nit, wala nga di ko laan, maanaam di laan ni wala nga di ko rëbb, loolu doo ko gis ci vocabulaire sëñ bi. Moom à chaque fois day ñaanal nit ñi gindiku, ñaanal nit ñi Yàlla. Léegi am na ñoo xam ne ni ñoom seen idéologie wala seen kii mooy képp ku wuute ñoom xalaat, nga wuute ñoom gis-gis rek, dañ lay rëbb, dañ lay maudire noonu. Li am solo mooy ki nga wutal gis-gis, nga fexe ba xëcc ko mu ñëw ci yow. Wa kullu man shatamani fa hab lahu tawbata wa istislaama. Wa kullu man asaa zannahu biya wala yaqallib qalbahu ya rabbi. Léegi loolu mooy li am solo. Mooy nit ñi dañu leen war a woo, indi leen ci lislaam bi. Masaalikul Jinaan. Masaalik mooy ay yoon yu rëy a rëy yoo xam ne ci la gaa yi di jaar jëm àjjana. Nekkul lu war a xat.
Léegi ki nga wutalul gis-gis ba il faut nga xëcc ko ñëw ko ci. Mais léegi doo ko rëbb, doo ko nangam. Léegi nag par rapport ak ñeneen ñi nga xëy ne ñoom boo woteeg nit beneen gis-gis wala keneen nangam, nga takfiir ko wala nga tabdiiw ko wala nga kàccoorloo ko wala nga biddaaloo ko wala nga génn ko ci diine ji. Non, non, loolu bokk, loolu gënul. Li am solo mooy humanité bi, Yàlla da leen di bind ngir yërëm leen, ngir bëgg leen a yërëm. Yërmande yooyu nag Sëñ Tuubaa am na lu ñu ci mën a joué. Léegi ñoom borom xam-xam yi.
Dëgg la.
Yaakaar naa ko leen jàppale.
Dëgg la.
Ku leen encadré.
Dëgg la.
Jàpp naa ne dinañ ci gën a mën a joué.
Dëgg la. Xam naa ci li nga wax sax, sëñ Souhaïbou, bu jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Même habitude bi la, dama ko koy wax saa su ne su ma ko invité, dama ko ne damay am fierté ci jàkkaarloog moom, parce que ginnaaw dégagement bi itam dafay laay biir, parce que dafay wax ci chaque jour, waaw, nañu suudewu, ndax loolu mooy jur dara. Ndax bu njëkk ba rek ay jamono ci ginnaaw daan nañ ñu jam ci ne xam-xam moom ak yooyu murid daanaka du seen yitte, seen waa ji daanaka Yàlla. Donc dem nañ ba jamono toll foo xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te gën a wér, dem na ba dajalewaat loolu, wane ne lii moo nekkoon mbirum sëriñ bi. Am na ci ñoo xam ne jël na ci ñoom ay engagement di leen toppatool seen mbiri àddina ngir bëgg xam-xam bi na ci ñoom te sëriñ bi def ko ci ñoom ñu génne ko. Am na ci ñoo xam ne occupé na leen ba dugal leen ci université bi. Li ci des mooy li ñuy wax ñi nga xam ne ñooy écrivains yi. Te Cheikh Abdoul Khadir mii mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, parce que loolu dafa nekk yitteem ju muy dox di ci jëmale. Waaye jëwriñ, loolu xam naa ne yitteem la te dana ci gën a def yitte, ndax moom yitteem da koy wax saa su nekk ci mooy dajale leen, fexe ba li nga xam ne mooy dox seen digganteeg ñoom, liñ bëgg ñu def ko, loolu mu féete leen ca. Li ab solo rek mooy fexe ba dox jëm ci li sëriñ bi bëgg, te yaakaar naa ne bii lii nii ci la bokk, te jéego la ci doon boo xam ne ni dana ci jur lu bare bari. Cheikh Abdoul Khadir, ma bàyyi la nga présenté ñu kii, su ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi.
Ok, jërëjëf sëñ Hamidou, maa ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi jërëjëf.
Di santaat mbokk yi bu baax ci xam-xam yu am solo yi ñu fi indi. Di jagleel ak cant it Pape Djibril Fall mi njëkk a dugg. Wax na fi moom it yu am solo, donte xëy na am nañ jafe-jafe dégg bi sax, waaye du ñàkk moom it yeneen i jotaay mu ñëw incha allah. Ndax moom it ku ami xalaat la te jàmbaare lool te bëgg sëñ bi lool. Jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay it moom daanaka murit bu ne mat nga ci moom seede, ndax moom bëgg gi Sëriñ Tuubaa day tax daanaka bu ciy wax sax day mel ne dañ koy ilham li muy wax. Nga xam ne day doon wax joo xam ne day mel ne fi mu toog rek fi la ko wax ji dikkalee, te day doon loo xam ne boo ko xoolee ci spiritualité day doon lu tegu ci yoon. Boo ko xoolee ci xelit noonu, mooy misaal mi mooy li nga doon junj léegi ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne def na ko démb. Su ko defee kon ni nga ko waxee, xam naa def ci benn tënk rek ci li mbokk yi wax léegi. Li am solo kon mooy mel na ne ñun moom lii ñu doon def, liñ fi dégg ci xam-xam, boroom xam-xam yi réussir nañ kon ci xam li nga doon laaj ci différend yi amoon ci diggante sëñ bi ak tubaab bi. Di sëñ Galaay wax, sëñ Souhaïbou, sëñ Hamidun, boo ko tënkee ci lépp rek mooy tubaab yi moom bu leen lu baax taxoon a jóg, duñ am ak moom problème. Maanaam lay wañ wax ne moo leen indi Afrique, loola bu fekkonte ne bii lu wér la, kon duñ am ak sëñ bi jafe-jafe.
Waaw.
Ndax dañoo indi mbir, sëñ bi indi mbir, ñu ne sëñ bi li nga bëgg du fi amee. Sëñ bi ne leen dina fi amee. Te ca résultat yi li sëñ bi bëgg moo mujj am.
Moo mujj am.
Damay wax ne bisub keroog bi sëñ bi ñibbee Touba, nga xam ne ñu ngi fàttaliku 100 at yi ren. Loolee sëñ Mat Lamin di nettali, wala nga xam ne ba ñu defee lañuy dañ ko war a defal ba denc ko ba noppi, wala lu ko jiitu, waxtu julli fekk leen fa ñu jiital kenn mu julli. Foofa rek réussite amoon na. Foofa rek man xam ne xamees na ne sëñ bi moom la mu bëggoon am na ko. Beneen ba ci toppit ci conclusion bi, la tubaab bi taxawoon sëñ bi ne ko du fi am. Ñëpp gis nañ ne sëriñ bi moom ca Mbàkke Kajoor ba ca Njaareem, Cheikh Ibra Fall seedeloon na ko. Wane ne dara soppiku wu fi. Xanaa bu amee lu soppiku xëy na bi jaaw bi lay doon. Waaye lam doon doxee, lam doon waxee, loolu la wéy di ko def.
Dëgg la.
Kon loolu it wane na ne sëriñ bi moom combat booba moom la ci Yàlla jox ndam. Mooy lim naan xultu liman asaa dannan wa janax lima yadurru inna naa nilnal minax. Koo xam ne danga ma doon fexeel wala di ma li lijjanti daal nu ma échecgee, maa ngi lay xamal ne man la ma doon wut am naa ko. Kon sëñ bi moom loolu it nga ñaale lu wér loo xam ne bàyyi na fi it njàngale moo xam ne ba àddunay tukki daa wuuteeg te day wéy di wuuteeg njàngale mi fi tubaab bi indi woon. Loolu nag li ma ci bëgg a wax mooy Du xam-xam ba, waaye jikko ji ak diine ji nga xam ne moo laloon seen mission. Sëñ bi moom indi na fi tawxiid joo xam ne day dàqonteeg loolu. Waaye li muy indi loolu lépp loo xam ne day dàqonteeg li fi tubaab bi indi woon ci seen jàngale yooyu, teewut la ca baax sëñ bi nangu na ko. Ndax am na fu mu waxee ne ñooñu ma àndaloon, digal naa leen ngeen roy ci ñoom ñett: am fayda ci seenub liggéey, mën a màggal kilifa ak mën a saytu mbóot.
Dëgg la.
Yooyu waxoon na ko. Te gis nañ tamit ba ci xam-xam bi.